Kun na nekk fil yawmil awali, ci sa bés bu njëkk bi, tajcalu nga def wirdan dog mina zikri, ci sikar bi ngay sikar, fi kulli waqtin, ci waxtu wu nekk, qadra ma, kem loo xam ne laa yasuqu ala nafsi, du diis sa bakkan lool ba doo ko mën a def. Sa bés bu njëkk na ngay tàmmal loo xam ne bakkan bi dina ko mën a tàmm ji ëllëg. Wala tazaalu, bul dëñ nag di def nu mel ni nii ñu la wax, xataa tasila, ba nga yegg, ila istigraqi leyli, ba guddi gi yépp nga mën ko fanaanee, wa nahaari, ak bëccëg bi yépp nga mën ko yendoo, fi zikri, ci tudd Yàlla. Boo tàmbalee ci nii ñu wax, di nga dem ba guddi gi yépp nga mën a fanaanee tudd Yàlla, bëccëg bi yépp tudd Yàlla. Wa min akidi shuruti, bokk na charte yi nga xam ne ñoo gën a feddaleku, ñoo gën a nekk yu ñu war a sàmmwanteel fi riyaadati, ci dugg xalwa, dawaamu attashin, nga taqoo ak mar. Foo toll dil mar, foo yëgee tuuti bëgg a naan rek nga naan, ah, bu yàggee nag day yàq lu bari. Kon taqool ak mar. Moo tax mu ne wa akidu shuruti, min akidi shuruti fi riyaadati dawaamul atashi, taqoo ak mar. Wala yashrabu, bu mu naan, xata yasbira, lu dul na muñ, kasiran, lu bari ci ay wax. Bul naan lu dul daal da nga muñ mar ma lu yàgg yàgg yàgg. Ndax fa innahum, naka ñoom, bu ñu waxee ñoom nag mooy góor ñi Yàlla xamal lan mooy soloy mbir ma. Wax nañu ne ittafaqu, dëppoo nañ ñoom góor yi, ñoom ñi xam ci wàllu googu, ne anal atasha, naka mar, shahwatun, bànneex la rek boo xam ne kaasibatun, day fen. Mar bànneex la buy fen, waxul dëgg. Day mel ni lu la soxlaa lool, boo ko defulee rek dootul baax, waaye day fen. Mata sabara, waxtu wu muñee, al insaanu, doom aadama, anha, ci mar, ci bànneexub mar, nasiyat, mu fàtte boppam. Wa waqaa, bu boobaa nag dafay dal di am safa un, benn sell goo xam ne azimun, bu mag la, fil qalbi, ci xol bi. Jamono boo koy neenal ba mu yàgg rek, da ngay yëg nag leer dugg la. Wa mata ahmalat, jamono boo neenalee bànneexam, boo ko neenalee maanaam jox ko càkkutéefam nag, boobaa xal la néew asaru safaa i, jëyitalu sellal, fil qalbi, ci xol. Fu mu maree rek nga yëg jox ko ko, xol ba nam waroon a sellee du ko am. Wa min shurutiha, bokk na ci sarta yi xalwa yi ñu doon wax ba tey, tarku kulli xaajatin xaarijatin min riyaada, na nga bàyyi mboolem benn soxla bu mu doon rek boo xam ne bokkul ci soxlaab dugg xalwa bi nga nekk. Lu mel nan misla ixtiyaaji ahlihi ila quuti, mel ni sa njaboot soxla woo luñ dundee, loola bokk la xalwa ba, xalwa ba soxla boppam la, bul yittewoo génn dem wuti loola. Kon li war balaa ngay dugg xalwa, amalal sa njaboot luñ dundee ba nga xam ne boo duggee xalwa soxla booba dootu la soxlaal. Wa ma ashbaha zalika, ak lépp lu nuroog loolu rek bokkul ci xalwa bi, bu mu la yitteel fekk yaa ngi nekk ci xalwa. Wa min akidi shuruti, bokk na ci charte yi gën a feddaleku ba tey fiha, ci xalwa, ci riyaada, muamalatullahi, na ngay jëflanteeg Yàlla azza wa jalla. Azza màgg na, tedd na, wa jalla te kowe na moom Yàlla subhanahu wa taala. Tudd Yàlla wax azza wa jalla, mu ngi mel ni nga tudd Yàlla rek ne taala, kowe na. Kon nee na bul jëflante kenn ku dul Yàlla. Bil ubudiyati al mahda, ci jaamu yi nu Yàlla goo xam ne gii jaamu Yàlla rek lay doon, na la yitteel. Li wajhihi, ngir Yàlla rek nag na tax ngay def lépp looy def. Wa mujahadati nafsi, na ngay xeex ak sa bakkan itam, li ajalihi, ngir Yàlla rek. Xeexal ak sa bakkan ba lépp lu muy yóotu ci yow nga bañ ko koo jox te Yàlla rek tax. Wal i'tiraadi an kulli ma siwaahu, na nga bàyyi lépp lu dul Yàlla. Boo duggee xalwa, lépp lu dul Yàlla rek na nga ko bàyyi. Kon gis ngeen dugg xalwa melokaanu kuy tarbiyu la, ànd ak nag bokkul, ndax yee ñu doon wax yépp ci ay soroot nekkalul kiy dugg kiy def tarbiyum, waaye la kële bëgg ca la muy góobee ci xalwaam rek, loolu ngay yóotu yow itam sa tarbiyu. Waaye alhamdulillahi bi tarbiyu gënee yomb te ëpp njëriñ itam nag, alhamdulillah. Wa min akidi shuruti fiha muamalatullahi azza wa jalla bil ubudiyati al mahda li wajhihi wa mujahadati nafsi li ajlihi wal i'tiradi an kulli ma siwahu, bi an yaqsida bi dhalika iqamata huquqi rububiya. Sa jubluwaay ci dugg xalwa boobu, def riyaada boobu, na nekk iqamata huquqi rububiya, ngir jox nekkug Yàlla borom bi ak yi mu yeyoo ci yow. Yàllaay borom, jaam bi mooy jaam bi. Dugg bi muy dugg xalwa ngir boromam, Na ko def ngir jox Yàlla àq yim yeyoo ci jaami jaamu ko. Fala budda li riyaadati min haadihi shurut. Riyaada daal mënul am mukk lu dul jox nañ ko charte yi nga xam ne tudd naa leen. Wa min aakidi shuruti, bokk na charte yi gën a feddale ko aydan ba tey, alxaradu ala ijtimaai alqalbi ila zikri. Na ngay fexe di xiir sa bopp, sa xol taqoo ak li ngay tudd. Li ngay tudd, xol bi jamono bu nekk na koy dund. Mahman sarafa, jamono boo xamee ne xol soppeeku na, ila gayri salika, jëm ci leneen lu dul li ngay tudd, kon raddahu, na ko dellu si, delloo si moom borom xol bi, bi qadri taqatihi, kem nam ko mën a delloo see rek, xatta yaataaduhu, ba mu baaxoo lépp lu mu tudd ci Yàlla rek dëppoog na ko xolam di dundee. Fa in xaafazta, ndem wëttu nga, ala hadihi shuruti, ci yi charte ñu tudd, bi tamaamiha, ci mboole seen, xatta tabluga 40 yawman, nga nekk ci nii ñu ko waxee ba am 40 fan ci sa xalwa boobu. Ah, bu boobaa day yaqoo dana tabbi, yaqoo dana dugg fi qalbika, ci sa xol bi, safaun, sell goo xam ne azimun, bu mag la. Te taqawwaa, di nga doole woo bii ci googu leer, bii ci googu dugg xalwa, ala qahri ruhaniya, ba not sa ruhaniya, ba not sa ruuxu. In aratta, bu fekkee bëgg nga bu boobaa ab tasawufa, soppeeku, soppandeku, bihaa, ci ruhaniya, wa ala jazbi asraaril asmaa'i, ak jotaale mboolem mbootum tur yi, boo ko bëggee di nga ko am ci boobu waxtu. Boo sellalee sa bopp ci melokaan yii ñu wax, ci charte yii ñu tudd, diirab 40 fan nga nekkee ko ci noonu, boobaa mbóot ma ngay njëkk a jot mooy mbooleem mbóotam tur Yàlla yi da lay ñëwal. Boo bëggee soppandiku ci tur yi, léegi buur nga ca, yaa ko moom, nu la neexee nga defee ko. In aratta, bu fekkee nag namm nga at tasarufa, soppandiku, bihaa, ci tur yi, bihaa, ci li nga jot ci sellu xol, wa yaqa fi qalbika hudurun azimun, sa xol teewlu gu mat sëkk gu màgg ñëwal la ci inda zikri, fa ngay tuddee. Kon yasrau laka bi insibaabi anwaaril askaari fi qalbika. Bu fekkee nag sopp nga leneen lu dul soppeeku ci tur yooyu rek, luy dugg ci sa xol ak teewlu gu mag lool, teewlu gu mat lool booy tudd Yàlla. Fa ngay sikkaree, teewlu gu mat moo lay dugg. Teewlu gu mat nag, ka ñuy teewlu dana dem ba moom day jaxasoo ka muy teewlu, kiy teewlu dana dem ba bokkoo ak ka muy teewlu ba kenn fiy nekk. Kon yasra'u laka bi insibaabi anwaaril askaari, bu boobaa leeruk sikar yi day sotteeku fi qalbika, ci sa xol. Boo demee ci 40 fan yi ci melokaan boobu, jubluwoo soppandiku ci tur yi rek, ndax teewlu ak dundu nekku Yàlla ak màggaay tur yi nga jublu, nee na bu boobaa leeruk sikar yi day sotteeku ci sa xol, day sotteeku. Wa min huna, ci fii nag, yaslahu, lay yéwénee lakka ibtidaau suluki. Foofa nag ngay dog a mën a amee nag dugg nag ci yoon wi nga xam ne moo lay yeggale ci li nga namm, ila xadrati malikil muluki, ba yegg ci péyub ki nga xam ne mooy buur buur yi di Yàlla subhanahu wa taala. Foofa ngay dog a tàmbalee nag tegu ca yoon bala mën a yeggale nag. Ay fa alayka, war na la, xiina isin, foofa nga yeggee ca loola, bi hifsi shuruti, ci sàmm wanteeg charte yi nga xam ne al muqaddimati, jiitu woon nañu tudd leen, wa dawaamil xalawaati, ak takkoog wéet nag, wal istigraaqi, ak lap fi zikri, ci tudd gi nga doon tudd. Jamono boo takkoo ak loolu am ci 40 fan di weer di dem ci melokaan yu leer yi di la sotteekul, boobaa nag taxaw nga sa buntab borom nag. Lam lay may mooy yegg ci péyam bi nga xam ne boo ci yeggee moom rek ngay fekk muy buur, moom rek ngay fekk mu nekk. Ay lu mu namm ci ji wax, wala boog ay sikrin bu mu doon ci sikr rek kaana, sikr boo mën a def, tur woo mën di tudd rek, tur woowa dina la yeggale ci ki nga xam ne mooy borom tur yi. Fa innaka yow, xiina tablugu, ba nga jotee 40 yawman, 40 fan, uxra yeneen, am nga 40 fan, wax na la ko, nga delluwaat ba amaat yeneen 40 fan, muy 80 fan. Kon tëjidu, di nga fekk Fi qalbika, ci sa xol, nuuran, leer boo xam ne yajzibuka, mu ngi lay ñoddi, ila nuxoodi, nga jóg, ilallahi, jëm ci Yàlla. Nag da ngay fekk ci sa xol benn leer goo xam ne moo lay ñoddi nga jóg nag jëm ci Yàlla. Bi qat'i kulli aiqin, booba nag da ngay mën a dagg mboolem lépp luy gàllankoor nit, lépp luy gàllankoor boo xam ne yaxunqu ko, dina la gàllankoor, dana la dog, anil nuxoodi, ba doo jóg, ilallahi, jëm ci Yàlla. Boo yeggee foofa rek fokk nga jóg jublu ci Yàlla, amul dara lu lay mën a tee dagg ba doo dem ci Yàlla. Fa isaxtalayta, jamono boo xamee ne ràppal nga, dindi nga, boo demee ba nga xam ne wéet nga, dëñ nga ci mboolem melokaan yi nga xam ne da lay génnee ci loolu, 40 yawman, 40 fan nga nekk ci loolu. Fa isaxtalayta, bu fekkee ne wéet nga, 40 yawman, 40 fan nga nekk ko ci lii, uxra, yeneen, ala hifzi ma taqaddama, sàmm wanteeg li jiitu woon ñu tudd ko, minal istigraqi, ci jeex gooy jeex, fi zikri, ci tur bi ngay tudd. Amoon nga 80 fan, dolliwaat nga 40 fan. Nee na bu boobaa nag yow wéet nga, dugg nga ci jeex ci li ngay tudd. Boobaa nag tamakana, dana dëgër, as safa u, sell gi, ar ruuxaani yu, sell gi nga xam ne sellug rooxu la, fi qalbika, ci sa xol. Sa xol dana am sell gu mag nag bu boobaa. Wa qarabta, nga jege, minal ittisaafi, ci melokaan bi nga xam ne bi sifatil malaikati, mooy melokaanu sa malaaka yi. Am nga 100 guddi léegi ak 20. Nee na bu boobaa nag am nga sellu xol goo xam ne daf lay jegeloo nga mel ni malaaka yi ci seen melokaan. Duñ mooy Yàlla, ci leer la ñu nekk, la leen Yàlla digal rek la ñuy jëf. Boobaa da nga yegg ci boobu maqaama. Wa sami'ta, da ngay déggee nag foofa xitaaba, benn wax boo xam ne fi qalbika, ci sa xol nga koy déggee, minal xëy bi, mu jógee ci péeb Yàlla bu fàdd bi. Da ngay déggee ci xëybu benn wax buy ñëw ci sa biir xol, la muy wax ak yow lu rëy lay doon. Fa inizatta, ndem dolli nga nag, 40 yawman, yeneen 40 fanati, uxra, yeneen, muy ñaata? Kon bu boobaa talaat, dugg nag, lakka naafiyatu tawhid yi, tedd ngay tawhid nag day dugg ci sa biir xol. Boo yeggee foofa, tedd ngay tawhid mooy dugg ci sa biir xol, maanaam wéetal borom bi, tawhidul fi'li yi, wéetalug xol, wéetalug xol. Xam nga jaamu Yàlla yépp jubluwaay bi mooy wéetal Yàlla ci xol. Jamono boo yeggee foofu nag, tedd nga, teraanga bi nga xam ne may yu rëy yi nga xam ne am na ci wéetal nit ki boromam, wéetalu fi'li yi nag, jëf day dal di dugg nag ci sa bopp, day dugg ci sa xol. Wataraa nga gis afaalallahi, mboolem jëf Yàlla yi, saariyatan fil wujudi, mboolem addina bi, lépp loo gisate rek dootoo gis ka koy jëf ne kenn la ku dul Yàlla moo fa nekkay jëf. Ventilateur a ngi di la upp, dootoo ko gis moom, da ngay gis ne Yàllaay uppee ci ventilateur bi, wala mooy upp mooy ventilateur bi. Dootoo gis lépp luy yëngoog lu dal, dootoo gis jëmm ju nekk lu dul ne da ngay fekk ne Yàlla rek nga janool ca loola. Boo demee ba yegg foofu, loolu la lay won. Wataraa nga gis alkawna, nekk gi, kullahu, mbooleem nekk gi, la xarakata lahu, amul benn yëngatu bu mu yëngatul boppam. Wataraa nga gis yeddal quwwati, loxob dooleeb Yàlla, al azaliya, bi nga xam ne mooy dooleeb Yàlla ci azal, tuxarrikuhu, muy yëngal lépp lu yëngatu. Dootoo gis nit ñi, dootoo gis garab yi, dootoo gis oto yi, dootoo gis dara luy yëngatu di yëngal boppam. Loxob Yàlla bi nga xam ne moo yore doole azaliya, moom ngay gis muy yëngal lépp lu yëngal, lépp lu yëngatu moo koy yëngal. Gisin boo xam ne nag ayaa nan ci janoo lay doon, la i'tiqaadan, du nekk loo xam ne da nga koy jàpp ci sa xel rek ne nii la war a nekkee. Déedéet, da ngay janoog nekk loola ci dëgg dëgg janoo. Wa min huna, ci fii nag, istaadatta li duxuuli, foofu ngay waajee nag ngir dugg, li xadratillahi, ci piir Yàlla bi. Foofu ngay waajee nag dugg ci piir Yàlla bi. Xiina isin, foofu nag nga yeggee ci bii maqaama, taxtaaju, di nga soxla woo, ila cheikhi, ci sëriñ boo xam ne almurabbi, buy tarbiya lay doon, almurabbi, buy yare lay doon, allati, sëriñ boo xam ne tadxulu, di nga duggee, di nga dugg bii ci moom, di nga duggee ci moom, ila hadratil maarifati, jëm ci péyub xam nag billahi Yàlla. Ku yegg fii fokk mu soxla woon ak am sëriñ bu ko mën a wommat dugal ko ci péyu borom bi, mu doog a mën a am maarifatu billahi. Wala matmaa lakka, munoo am ak nag fuqale, munoo ëpp dayo lool ba bëgg lu mel nii.
Illa maarifati, nga yegg ci xam Yàlla, bi dooni yii, ci lu dul nga am sëriñ nag munul nekk. Ku ko bëgg a def it du sotti. Li kasrati ma fi hada al maqaami, ndax bari li nekk ci bii maqaama di yegg ci borom bi di am maarifatu billah, ndig bëri lu ci nekk. Wa min bu'dihi, ak sori gu mu sori, minal mahaliki, boo bëggee daw alkande yi nga xam ne day feeñ ci jamono boobu, wal xawaati, ak lépp luy gàllankoor yi gaar nit ba du mën a yegg ci loolu, wa sabaasibi al mutallatifa al mutallafa, ak mbooleem texewaay buñ mënoon a texe ca foofa, lépp lu lay gàllankoor ba doo ci yegg rek, boo ca bëggee mucc, nee na fokk di nga am sëriñ bu la mën a womat, nga doog a dugg nag ci pays borom bi, bokk nag ci arifuna billahi. Wa man salaka, ku sóobu, ila xadrati, ila alxadrati, ci bii pays al kubra, bu mag bu màgg bi, wax dafoo moom rek, doona cheikh, ci lu mu am sëriñ boo xam ne al murabbi moo koy tarbiya ci lii, baada bulooxihi, gannaaw bu mu yeggee, ila hada al maqaam, ci bii maqaama ñu tudd, mu yegg ci te amul sëriñ bi, maqaama bi nga xam ne alladi, ci bi nga xam ne wasaftuhu lakka, melal naa la ko, wa huwa, te moom maqaamu tajali afaalil qudrati, mooy maqaama manifestation jëfu Yàlla ci kattanam, al azaliya, ayaanan, ci janoo. Defu ko, wastabada, mu des rek féttéerlu, baada zalika, ci gannaaw loolu, ne moom boppam doy na ko pour mu yegg ci pays Yàlla bi, bi nazratin, ci gisinam, doona cheikh, ci lul mu am sëriñ, waqaa, dana dugg, fil xusraani, ci pertement boo xam ne al azim, bu mag lay doon. Wa xasira, dana perte, addunya, àddina, wal axirata, ak alaxira, li kasratil mahaliki, ngir bëri luy alake lu nekk ci boobu pays, wal aqaalifi, ak yu doy waar yoo xam ne kenn mënul fexe ba mucc ci. Ku amul sëriñ ci jamono yim yeggee fii, ala ko rek moo ci topp. Seytaane yi dal di feeñ rek, wan la ne mooy jubluwaay ba, nga dal di ko gis, sa loola alkandi rek lay jural boromam. Moo tax kon ku bëgg a mucc, fokk nga am sëriñ bu ko mate, mu womat la fii, nga doog a dugg nag ci péeyu Yàlla bi, bokk ci aarifoona billahi yi. Kon bis yi mu tudd ne war nañoo tëju bari na, waaye dayoob bis ya moo yegg ci maqaama bii ñu wax foofa nag sëriñ rek. Fa ida wasalta, bu fekkee ne yegg nga, ilaa haahuna, ba yegg fii ñu wax, kon de fàtti nii, na nga ma ñëwal, hiina isin, foofa, wa alqi nafsaka ilaya, nga jox ma sa bopp, nga jox ma sa bopp. Kii doon bind lii la doon wax kam doon bind. Wa qablu, lu njëkk lii nag, laa alayka, waragul nga ñëw ci man. Kon taalibe bi, balaa muy ñëw ci sëriñ bi bëgg mu koy waxe ci Yàlla, na tudd tur yam ko jox ba yëg na xolam jeex na, jëmmam seey na, ba gisatul kenn ku dul Yàlla. Foofa bu ko sëriñ ba waxatee, dina mën a dégg lam koy wax ci péyu Yàlla. Kon nee na lu njëkk lii daal, bul ma ñëwal ba soxla woo ma jëriñ la dara, ma wax ak yow dara. Walakin, waaye nag, baqiya, des na ba tey ci charte yi ma doon wax, chartun, benn charte, min shuruti riyaada, ci charte riyaada yoo xam ne la budda minhu, fokk nag mu am. Wa huwa, moom charte boobu te tuddaguma ko woon, tarkul jimaay, mooy bàyyi sëy, fi toolil arbaina, ci 40 fan yëpp, 40, 40 yooyu ñuy wax yëpp, wala fi toolil arbaina, ci diir 40 yi njëkk a tudd, doo sëy, du sëy ak soxnaam. Lakin, waaye nag, man yataallaqu bihi xaqu zawja, koo xam ne nag jabaram dafa am ci moom ak, foog mu sëy ak moom, kon fal yu addihi, na sëy ak moom, maratan waxidatan, benn yoon rek, baxda firaaxihi, gannaaw bu mu jeexalee, minal arbaina, ci 40 yu njëkk ya. Kon may nañ ko mu sëy ak jabaram benn yoon, aw maratayni, wala ñaari yoon rek, gannaaw bu mu jeexalee 40 fan yu njëkk yi. Wa baada suluki tawhidil fi'li yi, gannaaw bu mu duggee nag ci wéetu jëf yi. Xam nga am na tawhidul asmaa'i, tawhidul sifaati, am tawhidul afaal. Tawhidul afaal nag moo ci gën a kowe daraja, mooy da ngay dem ba dootoo gis kenn nekk ku dul kenn ki nga xam ne mbooleem tur yi turam la, mbooleem melokaan yi melokaanam la, mbooleem jëf yi moo fa nekk di ko jëf. Boobu moo ci gën a kowe. Wa baada suluki tawhidil fi'li yi, gannaaw boo duggee nag ci boobu pay di wéetu wéetalu borom bi, janoog moom ci jëf yépp, mun yore ko di ko jëf. Wa in adamta, bu fekkee ne taqoo nga asulooka soobu gi, wal xalawaati, ak xalwa bi, nga taqoog moom rek, ma am musahabati cheikhi al murabbi, ànd ak nag yaa ngi ànd ak sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ bi lay tarbiya, kon de tadduxulu, di nga dugg nag xadrata mushahadati sifaati, nga dugg ci péyub janoog melokaan yi, al azaliya.
Qaa'imati yi nga xam ne ñu ngi taxaw bi zaati ci jëmmu Yàlla ji. Boo yeggee foofa di nga dem nag ba janoo ak melokaan yi, melokaanu azaliyatullahi subhanahu wa taala yi nga xam ne ci jëmmu Yàlla ji rek la taxaw. Melokaan ci jëmm lay nekk. Boo janooy ak melokaan yooyu rek yaa ngi janoog jëmm ja. Wa bi haada shuhudi, ci bii janool, tazhalu ngay seeyee nag an jëmeel akwaan yi ba nga xam ne dootoo gis benn mbindeef. Li annaka, lu tax? Ndax yow taalamu xam nga min nafsika ci sa bopp ne annaka ghaibun, yow nekkatuloo, ghaibun an jëmeel akwaan yi, gisatuloo benn mbindeef. Wa bi bima baana laka, ci li nga xam ne feeñ na ci yow min shuhudi sifaatil azaliya, ci janoo gi nga janoo ak melokaanu azal, melokaanu jëmmu Yàlla, melokaanu azal bi nga janool, boobaa loolu la lay may nga koy dund. Fa in adamta suluka, bu fekkee taqoo nga ak sóobu gi rek nag, xataa tamakana shuhudu, ba janoo gi sax ci yow, a shuhudul wasfiyu, wa saahabta nga àndal a cheikha, sëriñ bi nga xam ne al murabbi, sëriñ bi lay tarbiya, nga ànd ak moom ci noonu rek. Kon nag bu boobaa nag talla laka shuhudu zaati, foofa la janoo ak jëmm ji ni ñëwee ci yow nag. Janoo nga ak melokaan bi, léegi nag jëmm ji ngay janool nag, jëmm ji nga xam ne al azima al muqaddasa, mooy jëmm ju màgg ju sell ji. Kon dootoo janoog melokaan yi rek, waaye jëmm ji ngay janool. Wa haasa shuhudu bii janool nag yughnika an kulli shay'in, daf lay doy ba dootoo soxla leneen lu dul loolu. Xatta an nafsika, ba sa bopp sax dootu la, dootoo gisat sa bopp sax, dootoo yëg sax sax nekk. Wa xatta an shuhudi, ba baatub janoo sax dootul am. Wa xatta an shuhudi, janoo sax dootul am, ndax janoo ñaara fi nekk, nga nekk di janoog li ngay janool, boobaa baatub janoo sax dootu fa nekk. Yughnika an shuhudi baqiyatika, dootoo mën a gis sax sax nekk yow, nekk ki yow ak nekk te nekk nekk gi rek ngay janool. Wa min haahuna, ci fii nag, anta yow fi yedillaahi, yaa ngi ci loxol Yàlla nag. Boo yeggee fii nag yaa ngi ci loxol Yàlla nag. Hazza wa jalla jalaaluhu, xasa màgg na tedd na, wa jalla te kowe na, jalaaluhu màggaay ak Yàlla gii. Wa fi yeddi cheikhi, boobaa yaa ngi ci loxol Yàlla, yaa ngi ci loxol itam ki nga xam ne mooy sëriñ murabbi bi. Wa baadahu, gannaaw ak nag loolu, tantaqilu ngay toxoo ila sax wi, dem ci wuri. Yegg nga ci melokaan, gisatoo ku dul borom melokaan, te melokaan ci jëmm la jokk. Dem nga ba romb ko, janoog jëmm ji nga xam ne mooy jëmm ji, benn jëmm, gisatoo lu dul jëmm ji, sa bopp sax gisatuloo ko, googu jëmm rek, jooju jëmm rek moo fi nekk. Nee na boo demee ba yegg fii nag, loolu mooy fanaa u, nga dal di fa toxoo nag dem ci wuri, dem ci wuri wal hudóori ak teew maa haada shuhudi, ànd ak gi janoo. Foofa ngay dem am baqaa u nag, desaat janoog yi nga doon gis te gisatoo leen, ñu nekkaat nekk goo xam ne du tax nga gis ko mu yiir la Yàlla, Yàlla rek nga ciy janool. Wa haada bii de, wa haada lii ñu tudd maqaamul maarifati, mooy maqaama maarifatu billahi. Lii mooy maarifatu billahi, lii ñu tudd mooy maarifatu billahi. In araada Allah, bu Yàlla nammee nag intiqaalaka, toxal la ca, kon dina la jaarloo ci jaar waaye ba nga yegsi ci fii. Wallahu Yàlla almuwaffiqu, mooy kiy dëppale bañ mën a wax lu dëppoog lii dëgg. Wa kataba, bind lii ala ajalin, ci yàkkamte nag lool, Ahmad ibni Muhammad Tijaani moo bind lii nasaban, maanaam Tijaan mooy askanam, Tijaani yi la. Taaballahu alayhi, yal na ko Yàlla baal. Intaha min xattihi bi wasaita radiallahu anhu wa amatana ala hubbihi amin. Min rafi niqaab, lii bàyyi indil ñu mu ngi jógee ci téere bi ñuy wax rafa niqaab, te Ahmad Sukayri ji radiallahu anhu def ko, jëlee woon ko ci sëriñam Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane wala Mawlana Cheikh Ahmad Abdallawi. Cheikh Abdallawi ku doon sëriñam Cheikh Ali Tamasini, Ali Tamasini ku doon sëriñam Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Bàyyi nag ne walaqad afsaxa fasaana sayduna radiallahu anhu fi hadihi risala algarai, lettre bu weex bu leer bii fasaana ci lim ci wax leer na nañ. Fii nekk na ci bii lettre ji wax alkifayatu, lu ñu doy, min amril xalwa, ci luñ ci mën a xamee ne xalwa mooy lii, melukaanu xalwa nii la. Kama wasifat, ni mu ko melalee, kayfiyatan, ci melokaanam, wa shurootan, ak sarta yi, wa adaban, ak teggiini, wa samratan, ak la muy jural borom. Kon defa jazallahu xanna, yal nañu Yàlla fayal Seydina Cheikh radiallahu anhu Wa anil ummatil muhammadiya, ci xeetu Muhammad, xayran, lépp luy lu baax yal na ko ci Yàlla fayee, yal nañu ko ci Yàlla fayalee loolu. Wa bi hadihi risala, ci lettre bii nag, natazakkaru qawla cheikhina Muhammadi Hassani tariqa fi matihi radiallahu anhu. E ñu taxawlu fii ci lettre bi beneen àjjuma. Alhamdulillah. Fa bi hadihi risala natazakkaru qawla cheikhina Muhammadin Hasani tariqati fi matihi radiallahu anhu. Fii lañ taxawlu woon àjjuma ji jàll. Bismillahi rahmani rahim. Kon Baay nee na radiallahu taala anhu, fa bi hadihi risala, ci lettre bii nga xam ne moom lañ jël jëlee ko ci ki ko bindoon, laayee ko biir mboolem mbokk yi ak soppe yi. Nee na natazakkaru, ñoo ngi ciy fàttale ko qawla cheikhina, waxi sunu sëriñ Muhammadin, ki nga xam ne mooy Muhammad Xasaani tariqa, di ko aji rafetalu ci tariqa bi, maanaam ku mag la, ku baax la ci tariqa bi, wala kuy jëmmal tariqa bi la ci jëmin ba gën a kowe, fi matxi, ci tagginam bi muy tagg Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Cheikh Ahmad Tidiane bari na foo gisee rek ñu ne radiallahu anhu, fekk moom lañ jublu ca wax ja, bañ a tudd tur wa. Léeg-léeg nga dégg ñu ne Cheikh rek, nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu lañ ci jublu. Kon dafay tagg Mawlana Cheikh, wax ne: wa ida takallama fi lxaqiqati maratan bahara al uqula kalaamu abdin salihin. Wa ida takallama, bu fekkee ne wax na moom Cheikh, fi lxaqiqati, ci wàllu xam-xamu xaqiqa, maratan, ci waxinam, kon bahara al uqula, xel yi dafay fees. Lu leen di feesal? Kalaamu abdin salihin, waxi waajo, waxi jaam bu baax bu yiw, koo xam ne kii moo xam ci xaqiqa loo xam ne bu waxee rek xol ya fees ba gëlëm ca waxinu maarif yi nga xam ne mu ngi koy waxee. Kon loolu la doon taggee Cheikh. Wala xat nabaha, yeena, wala xat nabaha, fàttalil na, kowel na yitteey, yeewuloo na kan? Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, ala ma yaqa'u, ci li nga xam ne mu ngi am, li baadil awaami, ci lenn ci nit ñi, ci li ëpp ci ñoom. Bu ñu waxee awaam mooy nit ñi, li ëpp ci nit ñi, alladina, ñi nga xam ne laa yaarifuuna, xamuñu, al amala, jëfee, lillahi, ngir Yàlla rek, min duxulil xalwati, ci dugg xalwa. Mawlana Cheikh radiallahu anhu mu ngi yee ñi nga xam ne xamuñ lu bari ci li tax ñuy jëf seen jëf jëmale ko ci Yàlla, xamuñu ko, ñuy dugg xalwa lil agraadi, ngir ay mbir rek, alfasida, yu yàqu, lil agraadi alfasida, ngir jubluwaay yoo xam ne amul njëriñ. Am na ñu bari dañuy dugg xalwa te seenu xalwa amul njëriñ, baaxul, ndax la tax ñu koy dugg du lu leen di jëriñ. Qaala, wax na fi awaarifil maarifi, ci téere bu ñuy wax ma awaariful maarif, ne waqad xalata qawmun, ay gaaya ngi daal ñoom juum nañu, fi tariqil xalwati, ci yoon yi ñuy jël di ci dugg xalwa, wa xaraful kalaama, ñu wëlbati, dëngal waxinu, dëngal wax ja, dëngal wax ji nga xam ne wax la ju jëm ci naka la ñuy duggee xalwa ak lu tax ñuy dugg xalwa. Kon waxat xarafoo, dëngal nañu, alkalaama, wax ja, an mawaadiihi, ca wàccuwaayam ba mu waroon nekk. Fa daxala, ñu dugg, alayhim, fa daxala, mu dugg, alayhim, ci ñoom, asheytaanu. Ñoom la taxoon ñuy dugg xalwa, duggatuñu xalwa ngir loola. Seytaane dal di dugg ci ñoom, wa fata alayhim baaban, mu ubbil leen bunt, minal xuróori, ci bunti ay wor. Seytaane ubbil leen bunt, ñu gis seen càkkuteef foofa, fekk lam leen ubbil ay wor rek lañ fay fekk. Wa daxaloo, ñu dugg, alxalwata, ñu dugg xalwa, ala gayri aslin mustaqimin, ci lu dul dugguwaayin bu wér bu leen mën a jubal ñu yegg ca lay jëriñ nit ki ci xalwa. Min taadiyati xaqil xalwati, ci jox xalwa la mu yeyoo ci àq, lil ixlaas yi, ngir sellal ko ci cellal ga ca war te Yàlla rek tax. Ñoom duggatuñu xalwa ngir loola, dañ koy def ngir ay yéen bëggi-bëggi àddina yu ñàkk solo. Am aajo wala am ko am aajoom, nga dugg xalwa, tëju ay fan di jaamu Yàlla ci ay tur Yàlla ngir bëgg aajo yooyu faju. Loola koo gis mu koy def rek, la ci ëpp xamal ne Bàyyi na yoonu xalwa, bàyyi na yoonu xalwa. Seytaane fa wane rek ay bunt yu mu ubbi te dara nekkul ca lam leen ubbi lu dul ay war. Wa sami'u, dégg nañu ñoom gaa yi def loolu ne anal masaayixa, naka sëriñ si, wa suufiyata, ak nit ñi toroxlu di def sufiyanke ba jëm ci seen borom. Kaanat lahum xalawaatun, amoon nañu ay xalwa yuñ daan dugg, dégg nañ rek loolu. Wa zaharat lahum waqaa'iu, ñu ay mbir feeñ ci ñoom. Wa kushifu bi garaiba wa ajaiba, ñu wuññi leen ay mbir yu kéemaane, ay mbir yu tumuranke. Fa daxalul xalwata li talabi zalika, ñu dal di dugg ñoom itam xalwa ngir sàkkoo gis mbir yu kéemaane yu doy waar yooyu. Dugg xalwa te jubluwoo ci dugg xalwa lu dul ñu won la benn aajo na muy fajoo, ñu wan la ay mbir yoo xam ne yi gis ko xam ko amalu la benn njëriñ, nga dugg xalwa ay fan te sa jubluwaay yépp ngir loolu rek la woon. Ñu bari bañ gisee góor Yàlla yi dugg xalwa am ci may yu leen Yàlla di baaxee, ñuy nettali léeg-léeg tuuti ci yooye di leen Yàlla di leen wan, am ñu dugg xalwa ngir jéem a jot yooye rek nag. Fekk góor ya la leen taxoon dugg xalwa du gis kéemaan yooyu, du gis yi tumuranke yooyu rek. Fa daxalul xalwa li talabi zalika, ñoom dugg nañ xalwa ngir sàkkoo jot kéemaan yooyu ak yu tumuranke yooyu. Wa haada, lii de ku ko def, wa haada, jëf ju mel nii, aynul ictilaali, mooy dëgg dëgg jëmmi jëf ju amul benn wàccuwaay, jëf joo xam ne ji ju ràpp la, ju ñàkk njëriñ la. Wa mahdi dalaali, te mooy dëgg dëgg réer. Ku ko def daal defut loo xam ne dina ko amal njëriñ. Dëgg dëgg réer, dëgg dëgg ñàkk xam looy def, dëgg dëgg jëf jëf joo xam ne pertement rek la, mooy dugg xalwa te jubluwoo ci dara lu gis kéemaan yooyu, gis ci tumuranke yooyu. Wa innama al qawma, naka gaa yi, ixtaarul xalwata, gaa yi buñ ko waxee mooy góor Yàlla yu baax yu mag yi, ñoom tànn nañu xalwata, di dugg xalwa, wal waxdata, ak di wéetal borom bi, wala di wéet seen bopp ngir mën a wéetal borom bi, li salaamati diini, ngir musal seen diin. Ndax jaxasoo gu bare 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 te àndul ak nga dundal Yàlla ci sa xol ba nga xam ne jaxasoo gi dootu la wan yu bari yi, waaye kenn Yàlla rek la lay wan a xàmmee ko. Ku yàggagul foofa, jaxasoo yi dalay lor. Kon gaa yi daan dugg xalwa di góor Yàlla yu baax yi, seen jubluwaay ca woon yooyu xalwa moo doon ngir sàmm seen diina, ngir seen diina mucc rek. Wa tafaqudi axwaali nafsi, ak seet seen mbiru bakkan ba nga xam ne bakkan ak li muy toroxalee nit, loolu du leen mën a gaar mukk ba toroxal leen, ndax wéetaay ba ñuy wéet ci seen xalwa ya, ci seen wéetal seen borom ya. Wa ixlaasil amali lillahi taala, jëf yooyu itam ñu daan def xalwa ya ak wéetal ya ngir sellal seen liggéey, seen jaamu Yàlla yi ñuy jaamu te Yàlla rek tax, moo taxaan góor yi daan dugg xalwa ya. Kon gis ngeen ne nit ñi ñaari xaaj lañu: ñii dañuy jëf te Yàlla rek tax, ñii dañuy jëf ngir àddina rek tax. Ñii jëf te Yàlla tax, lépp lu ñu def rek, donte dafa mel ni ci àddina lañ ci jublu sax di ko ci jëfee, loola Yàlla tax. Nitu àddina yi nag, lépp luñ jëf ci àddina, àddina la, lépp luñ jëf tuddee ko Yàlla itam àddina la. Kon jubluwaay yi du benn. Buñ gisee ñi jublu Yàlla dem ba am Yàlla, Yàlla gu boobu ñu am mayaale leen ñu am àddina ak li ci biiram, ñu mujj nag wëlbatiku ñoom xam ne jublu àddina mayewul àddina, nañ daw jublu ji góor Yàlla yi ndax ñu am ci ñoom àddina. Fekk ñoom la leen may àddina jublu buñ jublu woon Yàlla la, te ku am Yàlla amaale àddina. Kon nag ku jublu àddina du am àddina te du am Yàlla. Ku jublu Yàlla nag am Yàlla, te ku am Yàlla amaale àddina. Loolu la aarif billahi ba doon wax naan sama nguur gee gën a rëy nguurug Yàlla gi. Ñu ne wax na lu rëy lool. Mu ne waaw, ndax man am naa Yàlla, te ku am Yàlla amale na li Yàlla am. Yàlla nguuram gi la am, man am naa Yàlla. Kon sama nguur gi di am Yàlla moo ëpp nguurug Yàlla. Kon ni ñu yittewoo am Yàlla, ku ko am am nga àddina ak li ci biiram. Wa innama alqawma ixtaaru alxalwata walwaxdata li salaamati ddiini wa tafaqudi axwaali nafsi wa ixlaasi al amali lillahi taala ila axiri kalaami yi ngay topp nag noona Cheikh waxee woon wax ya ba jëm ca fam yemale wax ja. Bàyyi ne wali haada, ngir lii, qaala la wax Seydi al aarifu billahi Seydi Abdullah Abdulwahid Nazifi, boroom xam-xam bu mag boobu ñuy wax Abdul Wahid an-Nazifi, fi Duratil Xarida, ci téeréem bu mag bu baax bu bari njëriñ lool.
Ñu ko wax Duratul Xarida, muy wax lu bari ci xam-xamu tarixa tijaniya. Wax na ci téere bi ne wallazi li nga xam ne axtaaruhu maa ngi koy tànn li am saalina ngir ñu mel ni man, ngir ñu mel ni ñun alxarqa ñi nga xam ne dañoo lab fi buxuuri zunubi ci géeju bàkkaar yi, ñi nga xam ne dañoo lab ci géeju bàkkaar yi mel ni ñun, wa shahawaati ak géeju bànneexu bakkan, ci lañ nekk ci ba lab ci far mënatuñ ci génnee seen bopp. Ñu mel ni ñun ñii daal li nga xam ne loolu laa tànn pour ñun mooy ifraqal juhdi. Ifraqal juhdi mooy ñu jeexal mboolem sunu fatlu, sunu mën-mën, sunu kàttan fi salaatil fatihi, ci di def salaatul fatihi li ma uxliqa. Lii laa dénk ñi mel ni ñun. Wa mulazamataha ak taqoog nag di def rek salaatul fatihi ana alleyli ci biir guddi yi, wa atrafa nahaari ak ci bëccëg yi. Guddeeg bëccëg daal nañ taqoog di def salaatul fatihi li ma uxliqa, moo ñu gën a jëriñ ñun. Raxabatan ngir xemem rek fi salaamati ci jàmm, nañuy def loolu ngir bëgg jàmm. Wa rahbatan fil malaamati ak daw yeddaange ak daw toroxtande. Nafsul lawaama nañu ko daw ci jubloo Yàlla ci bari salaatul fatihi li ma uxliqa. Wa li qawli saydina radiallahu anhu, ba tey itam Mawlana Cheikh radiallahu anhu wax na ne nuhiitu tere nañu ma man ani tawajuhi ci ma jublu Yàlla bil asmaa i ci di tudd ay tur rek. Nee na dañ ma aaye ma jublu Yàlla ci jël ay tur Yàlla rek di wirde. Fu ma dégg ne tur baax na ma jël ko di ko wirde ngir bëgg cee amee Yàlla. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nee na tere nañ ma loolu man. Nuhiitu ani tawajuhi bil asmaa i tere nañ ma ma jublu Yàlla ci wirde ay tur yu bari rek. Wa umirtu ñu digaleef ma bi tawajuhi ci jublu Yàlla bil fatihi li ma uxliqa ci salaatul fatihi li ma uxliqa. Xam nga waxul ki ko tere, nuhiitu tereef nañu ma. Waxinu arab danañ koy wax tereef nañu ma, te doo wax ki la tere. Benn màggal lool ka la tere tax nga bañ a tudd tur wa. Ki ko wax wax ji mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko feeñu ci lu dul nelaw, xamal ko ne ko bàyyil mbooleem tur yi te jàppal ci salaatul fatihi li ma uxliqa. Kon loolu la ko yonent wax, bàyyi ak ñuy waxaat wax jooju ne kon ñu nit suñu yitte yépp nañ ko def ci baril di jàng salaatul fatihi li ma uxliqa. Ni ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu waxee, nuhiitu an tawajjuhi bil asmaai wa umirtu bit tawajjuhi bil fatihi li ma uxliqa. Wa li qawlihi, ba tey bàyyi ñuy nettali waatal waxu Cheikh Ahmad Tidiane ji mu wax ci wàllu gu mel noonu. Wa li qawlihi ak waxam ji moom Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu li baadil ixwaani ci lenn ci mbokk yi, mu ngi leen di dénk di leen wax ne kullama fadala min awqaatika, lépp lu des yow taalibe bi ci say waxtu ci gannaaw boo defee say farata, nee na fasrifu na nga ko soppandeku fi salaatil fatihi ci jàng salaatul fatihi. Gannaaw boo defee li la war ci ay liggéey yu la mënul wàcc nga jëfe ko, di julli yi juróom la, di sa wirda lazim la, di sa liggéeyu àddina la, wala sax sa liggéeyu àddina boobu boo ko mënee booleeg jàng sax salaatul fatihi, ma ne waxtu yooyu def yëpp ci say waxtu na nga ko def salaatul fatihi li ma uxliq. I ha alifun haun lu muy tekki mooy intaha. Waxi Cheikh Ahmad Tidiane ji ma leen di nettalil foofu la yem. Kalaamuhu intaha kalaamuhu. Maa anna cheikhana, bàyyi ci yokkaat wax ne ànd ak nag Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu qaala wax na lahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent wax na ko ne ko, yonent bi wax na Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu barahu an nafsihi, ni ki nga xamee ne noonu la ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane nettalee ci boppam, fi sifati hii ca melokaan allati melokaan ba nga xam ne awsaahu biha sallallahu alayhi wa sallam, yonent dénkee na ko ko. Cheikh Ahmad Tidiane nettalil nañu ca ne alzim hadihi tariqa, yonent wax na Cheikh Ahmad Tidiane ne ko na nga takkoog bi tariqa, min gayri xalwatin ci lu dul ngay dugg xalwa, wala i'tizalin ci lu dul ngay beddeeku it ani naasi bàyyi nit ñi. Taqool ak tariqa bii ma la jox, di tudd li ma la jox ne mooy tax tariqa bi nga nekk ci. Te loolu mooy lan?
Wirda lazim yi ngeen di jël di ko wirda, muy wirda tarixa bi, boole nit ci tarixa bi. Nee na alzim, taqool, haadihi tariqa, bi tariqa, min gayri xalwatin, ci lu dul ngay tëju di def sa xalwa rek foo toll, wala i'tizalin ani naasi, bul di beddeeku nit ñi itam, foo toll di nëbbu nit ñi, di daw bëgg a wéet rek, bul ko def. Taqool daal tarixa bi rek, xata tasila, ba nga jot, ba nga yegg, maqaamaka, ci sa maqaama, allazi, bi nga xam ne waidta bihi, dig nañu la ne di nga ko jot. Taqool ci tarixa bi rek, di nga jot maqaama bi nga xam ne dig nañu la ko. Wa anta, yow, ala xaalika, yaa ngi ci sa melokaan bii nga nekkee nii may waxeeg yow, min gayri diqin, ci lu dul benn xat-xat booy nekk di ci dund, wala xarajin, du caagen ab tiis, ab yëgub xataay boo xam ne yaa ngi cay nekk, wala kasrati mujahadatin, doo nekk ku bari lu muy fitna wu lool di jéem a jaar ci yeneen yoon ba mën a jot li nga xam ne moom ngay yóotu di luñ la dig. Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, góor Yàlla bu mu mos a taseel, góor Yàlla booba dig na ko maqaama boo xam ne fawqa maqaama Chaseli. Imaam Chaseli borom maqaama la woon boo xam ne gisuñu woon góor Yàlla bu ko féetee ko ci maqaama. Ku mos a dem nag nga gisal ko maqaamaam yu mag yi, di nga ko wax ne ko sa maqaama daal moo gën a kowee ci maqaama bu góor Yàlla mos a jot, moo gën a kowee sax maqaama Chaseli yi. Kon yonente sallallahu alayhi wa sallam xamal na ko ne taqool ak tariqa bii ma la jox ci lu dul ngay dugg xalwaa ki di beddeeku nit ñee ki, melal nii nga mel, nekk ci sa xaal bi ci lu dul nga nekk di dund ci xataay ak tiisa ki bari looy fatlu di jéem a jaar ci yeneen yoon ba jot maqaama bi. Nekkal ci lii ma la jox rek, di nga jot liñ la dig. Wa lidalika, ci lii xaala saydi Ubaydatu bnu Anbuja, góor Yàlla gu baax di kenn ci magu tariqa bi, ñu koy wax Ubaydatu Ibnu Anbuja, wax na fi mathi, ca tagg bu muy tagg Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, ne ko: bila xalwatin rabba wa rabbu wa rabbaw bi xalwatin fa shataana ma bayna al yazidayni man hala. Mu ngi tagg Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu di wax ne bila xalwatin, ci lu dul muy dugg xalwa, xalwa rabba la yar ay taalibeem ñoom ñëpp ba ñu yegg ci seen borom. Ku dul moom nag di yeneen góor Yàlla yi, wa rabbaw, dañoo tarbiya seeni taalibe bi xalwatin, ci dugguloo leen xalwa. Waaye dugguloo xalwa taalibe yi ak bañ leen a dugguloo xalwa te yeggale leen ca dayo ba di Yàlla di, te Yàlla wax ne wa anna ila rabbikal muntaha, yegguloo taalibe bi ci boromam ci lu dul muy dugg xalwa, nee na ak yar taalibe bi di ko dugguloo xalwa, fa shattaana ma bayna al yazidayni man hala, ñaari mbir la yoo xam ne ak ñu dëdduwante, bii dafa jublu nii, bii jublu nii. Kon noonu la taggee Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ne moom ci lu dul xalwa la yere ay taalibeem bañ jot maqaam yi gën a kowe yi góor Yàlla yi jot ci seen borom. Wa yarhamu llahu al-Busari xaytu qaala, bàyyi nee na yal na Yàlla yërëm imaamul Busari. Bëgg a nettali nag li Busari lam koy wax, ñaanal na ko amin. Qaala, wax na moom imam Busari yi, te mooy ki nga xam ne moo def burda, tàggkat yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, taggin yoo xam ne ku jàng taggam yi xam nga ne kii xam ne yonent bi xamin bu wér. Ci melokaanam yi gën a kowe daraja la ko taggee. Ba léegi képp ku jàng tagg yooyu sax di nga yëg ci sa xol dund ak xol. Xataa nit ñi bëgg sax faju aajo rek, am na sax wëy yooyu luñ ciy jël di ko booleeg ay aaya di ci faj seeni aajo. Kon wëy ya am na barke lool. Bàyyi imam Busiri yi ni ay wëyam daan na ko faral di jël sax di ci jàng gàmmu, gàmmu gu nekk ñu jàng burda. Ba léegi gis ngeen ci réew mi ñu bari ñu koy def. Kon imam Busiri mii bàyyi di nettali wax ji mooy borom burda boobu. Qaala, wax na ne alfadlu laysa yanaaluhu mutawassilun bi tawarruci xarajin wala bi tazahudi. In qiila daaka huwa dawaau fa qul lahu kuxlu saxiixi xilaafa kuhlil armadi. Mu ne alfadlu mbaax, alfadlu ngëneel, laysa yanaaluhu duñu ko amee, laysa yanaaluhu du ko am, mutawassilun kuy jokkowoo jotee loolu di ngëneel li, bi tawarruin xarajin, ci foo toll di jéem a nekk kuy jublu ya toroxloo ki tëjoo ki mel yenn melokaan yooyu, wala bi tazahudin du caageen nga dëddu àddina itam, Mel ni ku soxlawul dara ci àddina, di sol ay sagaraki, doo bëgg a lekk lu neex aki suufe suufe lu foo tolloo ki, bàyyi kawar mu tilim ak jaxasoo ki. Nee na loolu duul lu ñu mën a jotee ngëneel. Bu kenn foog ne ndax ci def melokaan yooyu ci lay jotee mbaax Yàlla gi ñuy yotoo jot jamono bu nekk ci suñu mboolem yëngatu. In qiila zaaka huwa dawaau, bu fekkee am na ku la wax ne ci loolu kay lañ mën a jotee càkkuteef boobu, ngëneel li, fa qul lahu, waxal waa jooju wax la loolu ne ko kuxlu saxiixi, tuufaayu ku amul benn jàngoro ci bëtam, xilaafa kuxlil armadi, wuutee naag tuufaayub ku wonent. Koo xam ne tusngel la am, di tusngel ay bëtam ngir bët ba gën a am taaram, wuutee naag kuy tusngelu ndax wonent wu ko dal ci bëtam sonal ko. Ku la wax loolu, wax ko lii. Lii la Imam Busiri radiallahu anhu wax. Wa fi hada al qadari, ci lii ñu jot a indi nag, nekk na ci kifaayatun, lu doy ba nga mën a xam ne xalwa daal képp ku koy def na Yàlla rek tax. Wallahu, Yàlla, waliyu tawfiixi, mooy kii moom dëppale nit ba mën a tegu ci yoon wu jub, ba mën a def lu dëppoog lu gërëm loo Yàlla. Wa huwa mu alul xaamisu, laajub juróomeel, laaj yu am solo lool yoo xam ne kaka laajoon jëriñu na, waaye ñun de ñu ngi ciy jëriñu ba tey. Kon nag moom mi laaj, jazaahu llahu xayran, waaye jazaallahu xayran an cheikhina wa mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Géej la goo xam ne ku koy xool ak mbëggeel rek jëriñu, waxuma laak koo xam ne kii da ngay faral di jàng ay téeréem, di déglu ay waxam, foo toll da ngay dund di dundale ci sa loolu. Jazaahu llahu xayran sunu sëriñ bi te mate ko. Asualul xaamisu, nee na laajub juróomeel bi dañ koy laaj an nasabi cheikhina, ci askanuk sunu sëriñ Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu wa ardaahu, te yal na Yàlla gërëm loo ko itam, yal na Yàlla gërëm ko te yal na Yàlla gërëm loo ko. Ku am Yàlla gërëm la, gërëm loola rek, yaa ngi ci àjjana. Yàlla mën naa gërëm nit ki, nit ki bañ a am ngërmandeem moom ci Yàlla, waaye Yàlla may la ngërmandeem, may la nga gërëm ko, may la gërëm loola. Lépp loo nekk rek lu la neex la, lépp loo am jamono bu mu doon loola loo bég la, looy sant Yàlla la, lu la neex la, mu dëppoog Yàlla may la ngërmandeem itam ci biir loola, may la gu mag. Kon radiyallahu anhu wa ardaahu, loolu lay tekki, yal na ko Yàlla gërëm te yal na ko Yàlla gërëm loo. Aljawaabu, tontub laajub juróomeel bii ñuy laaj askanuk Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, te askanam mooy kuy baayam, baayam kuy baayam, ba mu yegg ci fa nga xam ne fa la ñu nam ma xam cosaan la. Loolu la ñuy wax na bàyyi ne wallahu, Yàlla laaj nañ ko, mu ngi tontu, waaye wallahu, Yàlla, almuwafiqu, mooy kiy dëppale nit li sawaabi, ba mën a wax la dëppoog njub. Wa ilayhi, te delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, almarjiu, mooy delluwaat, delluwaay bi, wal maabu, arrujuu wal awaabu. Kon ñaari baat la yoo xam ne ñoo bokk firiyin ci wolof: almarjiu delluwaay, wal maabu ak delluwaay. Kon Yàlla mooy kiy dëppale ci njub, waaye mooy delluwaay bi ci lépp. Fa fil jaamii, nekk na ci téere bi ñuy wax jaamii lil alaamati, boroom xam-xam bu mag def ko, di al aarif billahi taala, ku xam Yàlla, Seydi Muhammad ibn al Mishri, taalibe Cheikh Ahmad Tidiane bu mag boobu ñuy wax Muhammad ibn Mishri, moo def téere bi. Nekk na ci boobu téere maa loo xam ne nassuhu, léeg-léeg ñu jot yenn baat yoo xam ne mën nañ ko firee ci waxi tubaab ngir ngeen dëppale ko li ngeen miin a jàng, li ngeen miin di gis, waaye dañ dul bëgg a dimbale ko baati tubaab yi pour déggee ko ñun suñu wax bi, moo tax ñu koy wolofal lool. Comme bari na lu ñu romb nag baat bu mel nii, ngeen xam ne rek nas fu ngeen ko fekk mooy texte. Ñëw na ca maa loo xam ne nassuhu, texte ab loola. Boo ko bëggee wolofal da nga naan bindab loola, bind ba ci wolof bind mooy loolu. Maa loo xam ne nassuhu, bind ba, a taarifu, mooy xamle bi nasabi cheikhina, ci askanuk sunuk sëriñ radiallahu anhu. Téeréeb Muhammadul Misri boobu, Muhammad ibni Misri, Di nga ci fekk askanuk Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, bi nasabi cheikhina, ci askanuk sunu sëriñ radiallahu anhu, wasilatina, te ki nga xam ne mooy sunu sëriñ bii mooy sunu jokkuwaay ñu mën a dem ci Yàlla. Xutbil aqtaabi, mooy njiitu njiit yi, mooy xutbu xutbu yi. Alami tariqati, mooy drapeau wu tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, mooy drapeau wu tariqa bi, mooy njollaxtaanu tariqa bi. Wa bahri shariati, mooy géejug shariatul islami itam. Wal xaqiqati, ba tey it xaqiqa moom mooy géej gi, lu ca nit nappee rek ci moom nga ko jëlee. Mawlaana Abil Abbasi Ahmad ibni Muhammadil Miknaayi wala al Makkani ibni Omar ibni al Muxtaari, ñi muy tudd mu ñooy maam yi. Cheikh Ahmad Tidiane ku ko jur, delluwaat leen ngeen jël turam bi ak ñi muy tudd ñépp. Fu mu waxee Ibnu rek, jógee na ci bàyyi jëm ci doomam, jógee na ci bàyyi jëm ci maam. Kon Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu nasabam nii la demee. Moom mii géejug shariatu di xaq géejug xaqiqatu, tudd Ahmad doomi Muhammad Makki Makani la, Ibnu Omar ibnil Muxtaari. Ibnu bu ngeen ko déggee rek doom la. Ibnu Ahmad ibni Muhammadin Salim ibni Abil Eid ibni Salim ibni Ahmadin almulaqabi bil Alawaani ibni Ahmad ibni Ali ibni Abdillah ibni al Abbas ibni Abdil Jabar ibni Idrisa ibni Idrisa ibni Ishaq ibni Zeyn al Abidina ibni Ahmad ibni Muhammadin almulaqabi bi nafsi Zakiya ibni Abdillahi al Kamil ibni al Hasan al Musanna ibni al Hasan Sibti ibni Ali ibni Abi Talibin karamallahu wajhahu. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu askanam nii la jokkuwante ba yegg ci Ali ibni Abi Talib karamallahu wajhahu. Daanaka loolu ñu wax doyoon na walis ñu ciy dellu siwaat ci di ko wolofal, waaye ngir mu gën a leer rek, xam leen ne Cheikh Ahmad Tidiane ku ko jur Muhammadul Makani, ku ko jur Omar ibnul Muxtaar, Omar moo ko jur, Omar Muxtaar a ko jur, Muxtaar Ahmad moo ko jur, Ahmad Muhammad Salim moo ko jur, Muhammad Salim Abil Eedi moo ko jur, Abi Eed Salim moo ko jur, Salim Ahmad moo ko jur, Ahmad mu ñuy dàkkantelee ci alawaani yi. Ahmad moomu di alawaani yi, ki ko jur mooy Ahmad ba tey. Ahmad moomu ku ko jur Aliyu, Aliyu Abdullahi jur ko, Abdullahi Abbas jur ko, Abbas Abdul Jabar jur ko, Abdul Jabar mi Idrissa di baayam, Idrissa mi beneen Idrissa moo ko juraat, jur Idrissa mi ñaareel bi, Zeynil Abidina jur Isaaqa moomu, Ahmad jur Zeynil Abidin, Muhammad bu ñuy dàkkantalee ci borom bakkan bu sell bi moo jur Ahmad mi jiitu. Abdullahi jur ko, Abdullahi Kamil, moom itam Xasan Musana jur ko, Xasan moom it ba tey Xasan mi nga xam ne mooy sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Cheikh Andor Huseyn ci waxin ko doomi Ali ibni Abi Talib. Kon nii la askanug Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane jokkalante ba yegsi ci Ali ibni Abi Talib. Boo ko seetee mat na 20 maam ak ñaar wala 20 baay ak ñaar, 20 baay ak ñaar mu yegg ci Ali ibni Abi Talib. Ali ibni Abi Talib di baayam, Fatimatu bint Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di yaayam, karamallahu wajhahu. Fa hada lii de nasabuhu mooy askanug Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane al mawjudu bi nga xam ne dinañ ko fekk fil uqudi, walakin waaye nag lam yuawwil alayhi cheikh radiallahu anhu. Cheikh Ahmad Tidiane bi mu déggee askan bi saxalu ko woon, weddiwu ko woon, dégg na ko rek ñu koy wax mu bàyyee ko nam ko déggee. Wa in kaana muhaqqaqan inda abaihi, donte sax askan bii ñu waxee nii ay baayam yi jiitu woon yëpp doon nañ ko dëggal ne nii la nekkee, taxuloon moom mu nangu rek ne noonu la. Xataa saala, ba benn bés mu laaj annabiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an nasabihi ci askanam.
Dafa gis yonent bi laaj ko lan mooy sama askan. Wa xaqaqahu lahu, yonent bi dëggalal ko ko ne ko nii nga ko fekkee sa bàyyi di ko limee noonu la nekkee, sa askan nii la yeggee ba ci Ali ibn Abi Talib, Fatimatu sama doom. Wa sami'tuhu, dégg naa ko moom Cheikh Ahmad Tidiane ba tey, yaqulu muy wax, Muhammad ibn Mishri mooy wax radiyallahu anhu, nee na sa'altu laaj naa, Cheikh Ahmad Tidiane ne sa'altu laaj naa sayyidal wujudi, laaj naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an nasabi ci sama askan, hal anna sharifun, ndax man sharif laa am laa wala déet? Cheikh Ahmad Tidiane laaj na ko yonent bi ndax man sharif laa. Fa ajaabani, yonent bi tontu ma sallallahu alayhi wa sallam ne anta yow di xaqan, sama doom nga dëgg, anta yow wala di sama doom nga xaqan ci dëgg-dëgg. Wa karraraha, mu bamtul ko anta wala di xaqan salaasan ba muy ñetti yoon, anta wala di xaqan, anta wala di xaqan, anta wala di xaqa. Fa min hiina samia taxqiqa nasabihi min sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam, foofa nag mu déggee ci yonent bi lu ko dëgëral ne askanam nii la, saraxa la féexee bi sharafi ci nekk di ter ci shérif, saraxa la dogoo xam ne léegi nag moom shérif la, wajasama mu noppi nag ca sikk yam ca daan am. Wa dalika lool lii nag li taxqiqi nasabihi, ngir dëggal ne askanam nii la, fi nafsil amri ci dëgg-dëggi mbir mi, li anna sayyidal wujudi sallallahu alayhi wa sallam axbarahu yaqasatan la mën naa man. Bi muy laaj cheikh, cheikh di ko tontu yii tontu yu leer, duur ci nelaw la ko cheikh gisee di ko laaj, jahran la ci lu dul benn nelaw la janooyee ak yonent bi laaj ko, yonent bi tontu ko jahran. Intaha, mu yem minhu li jógee woon ci cheikh ñu ko doon nettali ci askanam. Kon yow mi laaj laaj bi, ñun ñii di jàng-njàng mi, ku mu doon ci ñun, fa shaddi yaddayka, na nga jël sa ñaari loxo téye ko bu wér, ala haadihi zaqira, ci bii denc bu mag, ci bii mbóot mu rëy, al usma bu mag bii. Ndax fa innaka, naka yow mi janoog lii, yow mi am tey askan wu mel nii mu wér péng, laa tajiduha, doo ko fekk abin ci benn téere min kutubi tarixa, ci téere yi nga xam ne ñooy téere tarixa bi, doo fekk mukk ci benn téere ci téere tarixa bi al mutadaawilati, téere yi nga xam ne ñoo ngi koy jàllalewante ci suñuy loxo, diw am na téere sàngam, téere sàngam, bay na naa ci diggante nit ñi, doo fekk mukk benn téere ci téere tarixa bi bu def askan yi nii ma ko indee. Kon nag jàpp ko ñaari loxo. Wallahu Yàlla al waliyu tawfiqi, mooy kiy dëppale nit ak njub, dëppale nit ak mu mën a tontu mu jub, dëppale nit ak lépp lu mu def di tawfiq. Wa huwa moom Yàlla alhaadi, mooy kiy juble bi mën yi ci mbaaxam ila sawa i tariixi, ba nit mën a tegu ci digg yoon, wax mu jub mbaa jëf mu jub. Yàlla nañu Yàlla may loolu. Kon nag ñu taxawlu fii ba beneen yoon ñu jàng arisala as-sadis wala as-su'al sadis. Alhamdulillah. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi tàmbalee tey ci xatum 153. Bismillahi rahmaani rahim. As-su'aalu thani ashar ci la ñuy tàmbalee. Am na lu ñu romb lu taxit, ndax dafa am yu ci nekk yoo xam ne ñi mu yitteel borom yi jagle rek la ñuy doon, du lu ñuy wax ci mbooloo. Nii la ko bàyyi waxee itam ne bu ragaluloon ak ñeneen ak ñeneen taseeg li muy bind dana ci wax yeneen wax ak yeneen wax. Kon nag lim jot a wax rek lu rëy la ci biir, nañ jàll ci li nga xam ne ñun ñëpp mën nañ ko dégg, mën nañ ci jëriñu. Kon nañu tàmbalee sax ci sadis bi ñu yemoon keroog ba yegg ci loolu, dog ko jàll dem ci la soob Yàlla. Assuaalu sadisu, laajub juróom benneel, wa huwa moom an fadli salaatil xaybiya, ngëneel yi nga xam ne am na ci salaatul xaybiya la kii laaj di laaj baay lan mooy ngëneel yi. Bàyyi ne fal jawaabu, tontu bi ci loolu, wallahu Yàlla al muwaffiqu, mooy kiy dëppale li sawaabi ci njub. Yal nañu dëppale njub. Ne anaka Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu zakara, tudd na fadaila siyaxi, ngëneel yi am ci tëggin yi nga xam ne mooy tëggini julli yin yi, waaye nag walam yez fadlaha, ngëneelu bii salaatu di alxaybiya.
Wala ala dalika mun na am lu tax tuddul loolu, ndax li annaha min asraari al xaqiqati al ahmadiya, dafa bokk ci mbóot yi nga xam ne xaqiqatu ahmadiya ñoo ko jagoo. Mun na am lii moo tax Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu tuddul ngëneelu salaatul xaybiya te wax ngëneelu yeneen ci siyaq yi. Kon li annaha min asraari al xaqiqati al ahmadiya allati yi nga xam ne lam tatajalla li ahadin, feeñalul, feeñul ci kenn, lu nëbbu la ci biir nëbbum, feeñul nekkal kenn. Xanaa loolu moo tax boog Cheikh tudd ko radiallahu anhu. Bàyyi teg ci benn wéy ne fa yakfiika min dalika aljamaali isharatun wa daahu masuunan bil jalaali muxjaba. Bàyyi ne fa yakfiika dana la doy wala na la doy min zaakal jamaali ci taar bu rëy boobu ngay gis ba yitte woo xam la ca biiram, na la ca doy rek isharatun junji buñ cee junji. Wa daahu te nga bàyyiwaat ko mu des nag masuunan di lu ñu yiir, di lu ñu nëbb, bil jalaali ca màggaayam nga mu làmboo, muxjaba di lu ñu yiir, lu ñu nëbb ba du feeñ ci. Kon daal taarub nëbbutum booba na la doy nga bàyyi koog màggaayam ga ci biiram la ko muur muur ko. Wallahu Yàlla waliyu tawfiqi mooy kiy dimbale képp ku am dëppoo ci def mbir mu jub fële maye loola. Wa huwa moom Yàlla alhaadi mooy kiy jubal ku ko soob bi mën nii ci mbaaxam gu kawe gi ila sawaa'i tariqi ba nit mën a tegu ci digg yoon woo xam ne ngëlmandeeg réer ak fakastaloog daanoog gaañu du ko ci fekk. Kon alhamdulillahi ci Yàlla mi maye tawfiq. Assu'aalu saabiu, laajub juróom ñaareel, an qadri ma yafalu min, an qadri ma yufalu min suratil qadri. Kon ngeen gis ne ay laajan ci laaj yii ci ifadatul murida, ifadatul muridati, am na ci ay laaj yu ci nekk yoo xam ne daal yu xóoti mbir la. Kii day laajaat moom borom laaj yi ci lan mooy def ci naaw fii laylatil qadr. Am na ñu doon laaj ci yéen lenn ci inna anzalnaahu ak li ilaaf. Kon laaja ngi bu ñuy laaj bàyyi ci loolu. Bàyyi ne aljawaabu tontu bi, wallahu Yàlla almuwaffiqu mooy kiy dëppale ba tey li sawaabi ci njub ci képp ku am. Ne inna fi askaari cheikhina, bokk na ci sunu sikaru sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu, allati ca sikar ya nga xam ne ci wirde ya nga xam ne yaqra'uha dana ko jàng aqiba salawaati ci gannaawug julli yi juróom. Bokk na ci wirde yam daan def, askar yam daan def, suratul qadri, saaru inna anzalnaahu fi laylatil qadr, salaasa maratin ñetti yoon, salaasa maratin ñetti yoon, subhan ci suba wa maghriban ak timis. Kon bokk na ci wirdaam ya inna anzalnaahu fi laylatil qadr ñetti yoon gannaaw jullik suba, ñetti yoon waxtu timis gannaaw jullik timis. Yaquulu dana wax baadaha gannaaw ñetti yoon ci inna anzalnaahu fi laylatil qadr ne yaa allahu yaa saahibal qudrati farij anni hammi wa karbi. Téere baa ngi def yaa saahibal qudrati, waaye fekk naa feneen fu bàyyi tudd yaa allahu. Kon nag ñu boole waale ci yaa allahu ji ndax mu gën a mat. Yaa allahu yow Yàlla, yaa saahibal qudrati yow boroom kàttan li, farij na nga wuññi, na nga wuri anni ci man hammi lépp luy sama tiis, lépp luy sama njàqare, wa karbi ak lépp luy sama tat-tat, sama jafe-jafe, yal na nga ma ko wuññil, dàqal ma ko. Kon gannaaw ñetti ina anzalnaahu yooyu, gannaaw jullik subaak jullik timis, loolu ngay wax yaa allahu yaa saahibal qudrati farij anni hammi wa karbi benn yoon. Bàyyi ne walaw la maxaafata an taqaa hadihi al awraaq bi yaddi man laa yastaxiquha la nasastu laka an al askaari bi rummatiha. Walaw la maxaafata an taqaa hadihi al awraaq, bu fekkoon du ragal guma ragal kayit yii may bind mbóot yi dem ci loxol keneen koo xam ne laa yastaxiquha du yeyoo mbóot yi, kon de la nasastu danaa la bindal lakka minal askaari ci ay wirday Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane bi rummatiha ca mboole seen mboolem wirdaam ya, mboolem askaar ya dinaa la ko defal.
Waaye nag ragal mu dem ci loxool ñi ko yeyoowul moo tax may gàttañ lu ci lii di tontu yi. Kon nag ci loolu rek la ñuy ragal ñun itam ba jàng li jot a ñëw sax, ndax bari na lool te xóot na lool yi mbir. Wa kaza naka noonu fi taxaasini cheikhi, ci musluwaayu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, musluwaay yi nga xam ne daan na ko def, bokk na ca alati yi nga xam ne tuqrawu dinañ ko jàng sabaaxan wa masaan, suratul qadri ina anzalnaahu fi leylati qadr sitta maratin, juróom benn yoon danañ ko ciy jàng. Wa kaza naka noonu nassa cheikhu Mawlana Cheikh saxal na it wax ne annaha ka misli sayfi yi, moom ina anzalnaahu fi leylati qadr dafa mel ni rek sayfi yu, ku xam sayfi yu ak mbóot yu rëy ya ca nekk, ina anzalnaahu dafay taxaw taxawaayam. Sayfi yu ñaan gu rëy la, ñaan gu bëri mbóot yu ci nekk la, waaye ñaan gu gudd la itam. Mawlana Cheikh nag nee na ina anzalnaahu day tolloo ak moom sawaan bi sawain, kem ci kem, benn la rek, amul benn wute. Kon ku Yàlla jox sirub ina anzalnaahu, boo ko jàngee benn yoon boobu rek day tolloo ak surat ak ñaanuk sayfi yu gudd boobu. Waaye kan la nekkal nag sawaan bi sawain, kan la nekkal tolloog mu yem ak sayfi yu? Lil muridi tijaan yi, taalibeeb tijaan bi nag moo ko moom. Keneen ku dul taalibeeb tijaan duñu mën a wax ne ina anzalnaahu ci moom dana wuutu sayfi yu. Kon yal nañu Yàlla def ñu nekk muridi tijaan yi xaqan. Léppam gëneel la, léppam leer la. Du jëf ji moo lay yeggale ca kowe ga, waaye bokk gi nga bokk ci ñuñ cheikh rek moo lay jot, moo lay jox kowe ga. Yal nañu Yàlla boole te saxal ñu ci ñuy bokk. Kon sawaan li sawain lil muridi tijaani yi an yaqra'aha, mu jàng ko moom ina anzalnaahu badala hisbi sayfi yi, wuutalee ko hisbu sayfi yi, maratan benn yoon sabaaxan ci suba, wa maratan ak benn yoon masaan ci ngoon. Ina anzalnaahu benn yoon suba, benn yoon ngoon, boo ci amee ndigal boo ko defee day tolloog nga jàng sayfi yu, yow taalibe tijaan bi. Wara aytu gis naa man Cheikh Ibrahima Niass, yal nañu ko Yàlla gërëmal, min kalaami baadi asaabi cheikh yi, ci lenn ci waxtaanu ñenn ci taalibe Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, ne annahu naka moom Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu yaqra'uha doon na jàng ina anzalnaahu fi laylatil qadr baada hisbil mughani, ci gannaaw beneen wirde bu ñuy wax hisbul mughani. Beneen la ci tur yi, moom it lu gudd la, lu am maana la lool, boo koy jàng bay teewlu ay maanaam rëy na mbir lool. Cheikh Ahmad Tidiane man Baay dégg naa lenn ci ay taalibeem wax ne daan na jàng ina anzalnaahu boobu gannaaw hisbul mughani. Wallahu Yàlla waliyu tawfiqi, mooy boromuk dëppale, wa huwa moom Yàlla alhaadi mooy kiy juble bi mënnihi ci mbaaxam ila sawaa'i tariqi, ba nit mën a tegu ci diggu yoon. Kon gis ngeen ne bàyyi tàmbali tontum ak mujj ak tontu ba yépp day delluwaat lépp ci Yàlla. Nañu am Yàlla, nañu dund Yàlla, nañu taqoog Yàlla, nañu nekk mutawakkiliina ala Allahi, loolu mooy dooley jullit. Assuaalu saaminu, laajub juróom-ñetteel, an maana ahma xaysama atma tamisa. Yooyu ay mbir la yoo xam ne xóot na lool, attanuñ ko sax di dégg di ko xool, waxuma la ak ñu koy jàng keneen ak keneen di ko déglu, nañ ko romb dem ci laajub fukkeel ak ñaar. Assuaalu saani, laajub asaani achara, fukkeel ak ñaar, an maana kalaamin, ci maana wax joo xam ne fil bugyati, mu ngi nekk ci téere bi ñuy wax Bughyatul Mustafid an sharhil abyaati allati awaluha, muy firi lenn ci ay wëy yoo xam ne njëlbeenug wëy ya mooy yu'ti li kulli muslimin taxamula adamu zawril awliyaai musajjala, ndem noonu la ilax ba fa mu jeexee. Mu ne maanaa wax yooyu lay laaj firim. Man yuridu, koo xam ne namm na attabaruka barkelu, yajuuzu lahu al aqfu, ndax dana dagan ci moom mu jël anil mashaiqa ci sëriñ si mutaaddidiina ñu limu. Koo xam ne barkelu la jublu ci li jël ci sëriñ si, ndax mën na Di dem ci sëriñ mu ñaan ko mu may ko, demaat ci keneen ñaan ko, demaat ci keneen, fu mu dem ñaan fa ñu may ko wirde, may ko ndigal ci tarixa bi, ndax loolu mën na nekk. Wa man yuridu sulooka, ak képp ku bëgg a sóobu tegu ci yoon wu mën a yeggee ci Yàlla, wa tarbiyata ak tarbiyawu, kon yaxrumu alayhi xuruju an cheikhihi, dana araam ci moom mu génn bàyyi sëriñam dem uti feneen fu mu jàppee. Hal ndax haada lii ñu wax xaasun lu jegle la bi xeyri tariqatina, ci lu dul suñ tariqa bi, aw fi tariqatina, wala suñ tariqa bi rek moom wax ji. Ku bëgg a dem ci sëriñ bu nekk jëlee ci moom ngir am barkeeb jëlee ci ku nekk, ak ku bëgg a sóobu ci yoon woo xam ne daf cay yeggee ci Yàlla tarbiyu, araam na ci moom mu bàyyi sëriñam dem di wuti beneen sëriñ feneen. Ndax lii wax la juñ jagleel suñ tarixa bi rek, wala lu dul suñ tarixa bi itam, lu dul suñ tarixa bee ko moom wala suñ tarixa bee ci la. Bàyyi ne aljawaabu tontu bi, wallahu Yàlla almuwafiqu li sawaabi mooy dëppali ci njub. Ne innal hukkuma naka atte bi nga xam ne am na ci lii fi tariqatina, ci suñ tariqa bii di tariqatu tijaniya, kazalika naka noonu la rek, benn la, benn atte la. Ala anna man yuridu tarbiyata, képp koo xam ne kii bëgg na tarbiyu, lahu an yantaqila ila al akmal, fokk mu jógee ci ku ndaw dem ci ku mag. Ku bëgg a tarbiyu yegg ci Yàlla, fokk mu jógee ci ku ndaw dem ci ku mag, ku mat, ci lay mën a yeggee ci Yàlla. Xam ngeen laaj bi na mu tëddee woon, jàpp ci kii, jàpp ci kële, ndim ndig barkelu, ak jàpp ci koo xam ne danga cee jàppee bëgg yegg ci moom ci Yàlla. Boo bëggee yegg ci Yàlla, fokk nga jàpp ci koo xam ne cheikhun kaamilun wala akmal sax lay doon, nga doog a mën a yegg. Wa in zafara, bu fekkee ne nag ngoyaalu na, jàpp na, njëriñum feeñ na bii ci sëriñ ba, ba yëg ne mu ngay jëriñu ci moom nag, yaxrumu dana araam alayhi alxuruju anhu, dana araam ci moom nag mu bàyyi sëriñ ba dem di wuti feneen. Tariqat tijaan bii nga am ci sëriñ bu ko matee, mu lay womat ba nga yëg ni yow tegu nga ci yoonu yegg ci Yàlla, nga bàyyi ko bëgg a dem feneen wuti keneen, nee na loolu nag day araam ci taalibe bi mu def ko. Wala yuridu alxuruja anhu, ne bu mu nam mukk génn bàyyi sëriñ boobu. In wafaqahu allahu lil wusuli ilayhi, bu fekkee Yàlla dëppale na ko. Waaleykum assalaam wa rahmatullah. In wafaqahu allahu, bu fekkee Yàlla dëppale na ko lil wusuli, mu yegg ilayhi jëm ca Yàlla ci sëriñ boobu, li annahu lu tax ndég moom bil wusuli yegg ci Yàlla, bil wusuli ilayhi ci yegg ci sëriñ bi, yasilu lay yeggee ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla bu dëppalee ab jaamam mu yegg ci loxob sëriñ boo xam ne mën na koo yeggale ci Yàlla, na ca ngoyaalu te xam ne foofa rek mooy buntab mën a yegg ci Yàlla. Ndax yegg ci sëriñ bi ci lay mën a yeggee ci Yàlla. Ku yeggul ci sëriñ bu ko mate rek doo mën a yegg ci Yàlla. Kon bu la Yàlla xasee ba baaxee ci foo mën a jàppee, mu wóor la ne yaa ngay dund yoonu yegg wa, yegg rek kay topp ci gannaaw jàpp ga, bul bàyyi yoon woowa, ndax bàyyi ko mooy bàyyi Yàlla, jàpp ko mooy jàpp Yàlla. Yegg ci sëriñ bi xam ko, ngoyaalu ca moom, mooy tekki ne yow nar ngaa am cër ci Yàlla. Qaala wax na al aarifu billahi, borom xam-xam bu mag bi nga xam ne ku xam boromam la subhaanahu wa taala, Ibnu ataillahi lañ koy wax. Subhaana, mu ne subhaana man lam yajcal dalila ala awliyaihi illa min xaytu dalil alayhi. Tudd naa màggaayuk Yàlla mi nga xam ne deful tegtal buñ mën a xamee ñan ñooy wëliyum, lu dul tegtal bi nga xam ne moom lañ mën a xamee Yàlla. Tegtal bi ñuy xamee nitu Yàlla moo tegtal bi ñuy xamee Yàlla benn la. Yàlla def noonu, mu ne tudd naa màggaayuk Yàlla mi nga xam ne deful nu ñuy xamee wëliyum, amul benn màndarga bu ñuy xamee ne kii wëlu Yàlla la. Nit la ci nit ñi rek, li ñëpp bëgg lay bëgg, li ñëpp di yëngatu jëm ci mbiru àddina ci la yëngatu jëm, fa ñuy jaar di am lu ñuy dundee fa lay jaar, yore këram, yore njabootam. Ban màndarga la ñuy xamee ne kii kon nitu Yàlla la, wëlu Yàlla la? Ndax moom ñëpp a ànd ci yoon yi ñuy wutee lépp lu ñuy fexee ba dund. Mu ne tudd naa màggaayu Yàlla mii nga xam ne moo def waliyum yi ñu mel nii, kenn mënu leen a xam Amul benn màndarga bu ñu leen di xàmmee lu dul ci tegtal bu ñuy mën a xamee Yàlla rek. Kon benn nekkin la. Waliyullahi buñ ko waxee, mu ngi mel ni ñu ne mbubbam Muhammadu Moustapha léegi mbub mi dootu fi nekk, Muhammadu Moustapha moo fiy nekk. Kon mbub mi bañ ko joxee laafal ko turam ca turu borom, ci borom mbub mi rek la fi mbub mi darajaam jógee, borom mbub maa fi des. Kon buñ ne waliyullahi, turu ka nekk di waliyu, maanaam nekkatu fa, Yàllaa fa nekk, doole Yàllaay nekk ci moom. Kon waliyullahi li muy tekki Yàllaa fa nekk. Walam yuusil ilayhim, Yàlla du yeggale kenn ci waliyum yi, illaa man araada, lu dul koo xam ne namm na koo yeggale moom Yàlla, illaa man araada, lu dul koo xam ne namm na an yusilahu, mu yeggale ko ilayhi ci Yàlla. Yàlla du xiir kenn mu mën a tegu ci yoon bu muy yegge ci waliyum lu dul ko Yàlla namm ma yeggale ci boppam moom Yàlla. Yàlla kum nam ma yeggale ci boppam, fokk mu yeggale la ci waliyu wala mën a yeggale ci moom. Te aaya ya ko tegtale bari na, romboon nañ ca gannaaw: yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflihun, ak yeneen ak yeneen. Wa qaala, wax na ba tey cheikhu taifa, ki nga xam ne mooy sëriñu kuréelu góor Yàlla yi yegg ci Yàlla, di al Junaydu, imam Junaydi radiallahu anhu, mu ne: wallahi maa ngi gëñ di wax ne law wasalu, bu fekkoon ne yeggoon nañu, maa raja'u, duñu dellu. Ki nga xam ne moo jàpp sëriñ bi ba yëg ne tegu na ci yoon bu muy yeggee ci Yàlla, kooku warul bàyyi sëriñ bi delluwaat feneen. Mu ne mu ngi waat ne bu fekkee ki jàpp yeggoon na ci Yàlla, du bàyyiwaat sëriñ bi utiwaat feneen fu mu jëm. Wallahi law wasalu ma raja'u, buñ yeggoon duñu wëññeeku mukk, ndax ku yegg te yegg rek nga bëgg, foo wëññeekoo ti jëm? Wa anna ila rabbika al muntaha, Yàlla mooy dayob mboolem jubluwaay yi, ku yegg ci Yàlla foo jëmati? Wa qad ashba'ana al kalaamu ala hadihi al mas'ala fi ta'lifina kashfi al albaasi wala kashfi al ilbaasi. Wa qad ashba'ana al kalaamu, wax ju mel nii jëm ci wàll yii ne dinañ ci fekk lu ñu regg, lu ñu suur, ci benn téere boo xam ne ñun Cheikh Ibrahima Niass ñoo ko taalif, tuddee ko Kashifil Ilbaas. Téere la boo xam ne bàyyi ci yim njëkk a taalif la bokk, di ci feeñal lan mooy faydatul ahmadiya, faydatu tijaniya, ak kan moo war a doon borom, ak li jiitu woon ci borom xam-xam yuñ ci waxoon, Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu lu mu ci waxoon, ak ayatul quran yi nga xam ne ñëw na di junji lu mel noonu, ak ahadisu nabi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne wax na ci wàllu googu. Téere la bu am maanaa lool, Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu taalif ko. Mu ne bu ñu demee ci téere boobu dinañ ci fekk lu ñu regg lool lool ci wax ju mel ni wax yi ma leen di wax. Kon de yow mi bëgg a jëriñu, faraaji'hu in shi'ta, na nga dem ci téere ba nga jàng ko bu la neexee. Ala anna tarbiyata kama qaala xasaanu tariqatina, tariqatu tijaaniya, mu ne comme ni nga xamee ne kenn ci magi tariqa bi wax na ci fi jawaabi tishit risqun min Allahi taala, hakada. Mu ne fa rubba man laqiya, bari na ku tafeel al ashyaaqa, sëriñ si, wa saxibahum, mu ànd ak ñoom, walam yatarabbata, tarbiyewul. Bari na ñu ànd ak ay sëriñ yu mat lool, nekk ak ñoom diir bu yàgg te taxul ñu tarbiyoo ci ñoom ba jëriñu ci Yàlla. Waaye wa rubba man taraba, bari na ba tey itam ñu tarbiyu, ñu yaru, min gayri luqan, ci lu dul ñu tafeeg sax sëriñ bu leen mën a yeggale ci Yàlla, ñu ci lu dul ñu mën a am ak dajee ak ka leen di tarbiya ci baaxu Yàlla, ci mbootum àndaaleeg ku baax rek ñu dal di ci yeggee ci Yàlla. Loolu it Yàlla dina koy jagleel ay jaamam. Kon am nañu yàgg ci sëriñ tarbiyuñu, am nañu tarbiyu itam ci lu dul tafeeg ñoom. Kon laaj bi, wallahu, Yàlla, waliyu tawfiq, mooy kiy dëppale. Wa huwa, moom alhaadi, mooy kiy juble bi mën yi ci mbaaxam, ila sawaa'i tariqi, ba nit tegu ci diggu yoon.
Wuréer ak ngëlmande dul feeñee mukk. Assuaalu thalithu achar aman yuridu taabuda bil fatihati bi niyati kaza wa kaza min gayri wirdiha. Yi ay laaj la yoo xam ne nañ ko romb foofu. Fatihatul kitab ci kasa kasa, bàyyi sax bañ naa tudd li mu bëgg a wax, ndax dafa ne ci nangam ak nangam. Fatihatul kitab boobu ñu bari ci yéen xam nañu ko, waaye mooy mbóot mi gën a rëy ci mbóotu lépp luy askar ak awraat. Duut lu ñuy fekk ci benn téere ci téere yi ñu bind ko abadan, kenn du ko waxit ci làmmiñ. Kon nag bu bàyyi bëggee tontu ku ko doon laaj ci loolu ba ne kasa wa kasa, kasa wa kasa rek la tudd, nañ ko bàyyi foofu ñun itam. Assuaalu rabiu achar, laajub 14, aman tafarasa fihi ahadun farasata al ahliya li talqiini al awraat. Kon maa ngi leen di ñaan ñu taxawlu fii ba beneen àjjuma, ndax am nañu gan goo xam ne war nañ ko tatagal. Boroom xam-xam la, mu tudd docteur Thierno Ka. Ñëw na tey toog ak ñun ci sunu jataay te xadratul jumaa mu ngi bëgg a jot. Kon yemale fii, yal nañu Yàlla déggal liñ jot a wax, yal nañu Yàlla déggal it li nga xam ne Baay tudd na bay wax kasa wa kasa, te jox ñu barkeeb yooya mbóot yëpp bi jaahi nabiyil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Su'aalu taasiu achara, laajub 19 la ñuy tàmbalee tey. Laaj bi day laaj anil awraadi gayri lazima, wirde yi nga xam ne duut lazim fi tariqatina tijaniya. Hal tushtaratu fiha tahaara ibtidaan wa dawaaman kaman yatlu sayfiya wa batala wuduuhu aw tayammumuhu wa tawadda aw tayammama, hal yarji'u li ra'sihi aw yaqusu xaytu intahat qiraatuhu? Laaj bi day laaj mu ne wirde yi nga xam ne du wirde lazim ci tarixa tijaan, te buñ nee wirde lazim mooy wirde bi ñuy def suba ak ngoon, astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100, la ilaha illallah 100, lazimu tarixa bi la. Wazifatu lazimu tarixa bi la, ak xadratul jumaa, ñett yooyu ñooy lawazimu tariqa tijaniya. Benn bi suba ak ngoon, benn bi benn yoon par bés, benn bi benn yoon par semaine. Muy laaj ndax wirde yi nga xam ne du wirde lazim ci tarixa bi, hal tushtaratu fiha tahaara, ndax danañ sartaal ki koy def mu laab ibtidaan ci tàmbali bi, wa dawaaman ak mu taqoog laab ga ba wirde wa jeex. Kaman yatloo sayfiya, nekk ni kuy jàng sayfiyu. Sayfiyu lenn la ci wirde yi nga xam ne boromi mbóot yu mag lañu, ñu koy jëriñoo ci tarixa bi. Dafay laaj ku koy jàng mu jàpp ci tàmbali ba mu koy jeexalee. Mu ne ndax wirde yu dul laazim ci tarixa tijaan dafa laaj ku koy def jàpp ci tàmbali bi ba ca mujj ga ni ñu koy defee ci sayfiyu wala déet. Kaman yatloo sayfiya wa batala wuduuhu aw tayammumuhu wa tawada aw tayamama. Ku doon jàng sayfiyu dem ba ci biir njàppam toj, wala boog dafa tiimoon tiimam toj, mu jàppaat wala mu tiimaat, hal yarji'u li ra'sihi, ndax tey tàmbaliwaat ca tàmbalib njàng ma, aw yaqusu xaytu intahat qiraatuhu, wala day tàmbalee boog fa njàpp la tojee woon mu jàppaat ñëw, loola rek lay def wala déet. Lii mooy laaj bi. Bàyyi ne fal jawaabu, tontu bi, wallahu Yàlla al muwaffiqu mooy kiy dëppale li sawaabi ba nit mën a wax njub jëf njub. Ne inna tahaarata, yal nañu dëppaleeg sunu tontu kon dëppoog lim bëgg ak lim gërëm. Na nga xam ne inna tahaarata, naka laab, chartu kamalin, charta la boo xam ne day mottali fi jami al awraadi, ci mboolem wirde yi, gayri lazima, yi nga xam ne du lazim, mboolem wirde bu dul lazim bii ci tarixa bi, laab ci tàmbali ga ba ca mujj ga, nee na chartu kamal la ci. Chartu kamal nag mooy charte boo xam ne dafay rafetal, boo ko defee noonu moo gën a rafet, moo gën a matale, waaye boo ko deful itam yàquwul. Mu ne nag mbooleem lu dul wirde lazim ci tarixa bi rek, Nga laab ci tàmbali gi ba ca mujj ga, lu koy rafetal la. Waaye wa in ahdatha, bu fekkee ne tojal na, fi asnaa'i qiraati hisbi sayfi hisbin, bu fekkee ni ki doon jàng tojal na njàppam ci biir wird wi, fi qiraati hisbin, ci jàng benn dog ci dogi ay wirdaam, ka sayfi yi, lu mel ni mu doon jàng sayfi yu, dem ba ci biir njàppam toj, wa tawada amu jàpp, wa banaa mu jokk njàppam la ba mu tojee mu jàppiwaat, ñëw fa mu yemoon mu tàmbaliwaat fa rek mottali. Kon fala xaraja alayhi, lam def dara nekkul ca, baax na insha allahu taala. Bu fekkee soob na Yàlla daal, li ma wax mooy ni kon dara nekku ca, ndax lépp ci coobareeg Yàlla lay demee. Ndax wa zikrullahi xasanun ala kulli xaalin, tudd Yàlla, wa zikrullahi, tudd Yàlla, xasanun, lu rafet la, ala kulli xaalin, ci bépp melokaan bu waay nekkee bay tudd Yàlla. Moo xam am na njàpp, moo xam amul njàpp, nu waay mën a nekkee daal dafa war a taqoo ak tudd njàpp, tudd Yàlla. Ndax Yàlla dafa ne tudd leen ma lu bari. Ku bëgg a tudd Yàlla lu bari nag dootoo tàqale ko di ko tudd, ndax mu mën a bari bari. Tudd Yàlla lu bari nag dootoo tàqale ko di ko tudd, ndax mu mën a bari bari ga tolloog ne Yàlla bëggee mu bari ci jaam bi. Kon ci mboolem melokaan bu jaam nekk rek war na tudd Yàlla. Waqad kaana, nekkoon na, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi, yazkuru, di tudd Yàlla, fi kulli axyaanihi, ci mboolem jamonoom yi. Yonent daf daan taqoo ak tudd Yàlla ci mboolem melokaan bu mënte nekkee rek. Kon nag ñu nit loolu na nekk suñu jëf, nañu taqoog tudd Yàlla ci am njàpp wala bañ a am njàpp. Wa rawaa Abu Daawuda an Aliyin karamallahu wajhahu, jëlee nañ ci Abu Daawuda mu jëlee ci Aliyin ibn Abi Talibin karamallahu wajhahu, yal na Yàlla teddal kanamam, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moom, kaana yaxruju min alxalaa'i fa yuqri'una alqur'ana wa yakulu maana allahma wa lam yakun yuhjibuhu aw qaala yuhjizuhu an alqur'ani shay'un laysa aljanaba. Abu Daawuda nee na jëlee na ci Ali ibni Abi Talib, Ali ibni Abi Talib jëlee ci yonent bi, maanaam déggee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent génnee na ci toilette yi bés, génnee na ci wanag wa bés, ñëw di ñu jàngaloo alxuraan, di jàng alxuraan, di ñu jàngaloo alxuraan, wa yakulu maana laxma, lekkandoor ak ñun yàpp, walam yakun yuhjibuhu, te nekkuloon di ko yiir, aw qaala, wala mu ne yuhjisuhu, moo xam baat ya ban la ci jëfandikoo, yuhjibuhu la wax wala yuhjisuhu la wax. Wax yonent sallallahu alayhi wa sallam dañ koy wormaal ba kuy solo xadis baat ba mu déggee rek noonu lay nettalee. Kon xamatul ndax yuhjibuhu la wax wala yuhjisuhu la wax. Yuhjibuhu ndax dafa nekk, nee na lam walam yëkkun yuhjibuhu, daawul yiir yonent bi, aw qaala yuhjisuhu, wala daawu ko tënk anil qur'aani bi alquran shay'un, dara amul dara lu ko daan tënk ba du jàng alquran. Laysal janaaba, duul janaaba sax. Waqad qaala, wax na acheikhu radiallahu anhu. Bu ñu waxee nag wax na cheikh wax na rek, dégg leen ne ki wax mooy sëriñu sëriñ yi, mooy bu mag bi, mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Moo tax dinañuy faral di wax rek wa qaala cheikhu radiallahu anhu te duñu tudd Ahmadu Tijaani, waaye na ngeen xam ne mooy borom wax ci. Wa qaala, wax na, waqad qaala, wax na acheikhu, xat dafay dëgëral, dafay dëggal li ñu wax. Moo tax mu ne xat qaala, wax na cheikhu radiallahu anhu ne man ixtalama, ku gént, fi safari, ci tukki. Bu ñu waxee gént nag ngeen xam ne mooy ku gént ba baaxu góor génnee ci moom. Fi safari, ci tukki, u day jàng jëmee awraad wirde yi da koy jàng. Kuy tukki gént baaxu góor génnee ci moom te amul ndox mu mu sangoo, nee na na jàng mboolem wirde yi nga xam ne daan na leen jàng, ma adda jawharatul kamal yi, lu dul jawharatul kamal rek may nañ ko mu jàng ko, wa fatihata biniyati kasa wa kasa, ak fatihatul kitab bi nga xam ne ku koy yéene yaa ngi wax nangam nangam, boobu itam na ko bàyyi. Rëyug fatiha boobu nag moo tax kasa wa kasa rek la ñuy wax nangam nangam, waaye xam leen ko.
La mu wax fi asnaa il awraadi, ci biir wirde yi, di wirde di wax awraad yi nga xam ne xëyri laazima, duul laazim, ne suu addabin, ñàkk teggiin la. Mboolem wirde yi bu dul wirde laazim, ku koy def di ci wax, nee na ñàkk teggiin la rek, maanaam ñaawu jëf la, jëf ju ñaaw la. Lu tax? Ndax li annal awraada, naka wirde yi, munaajaatun, déeyaale la bu ñuy déeyaale ak borom bi. Kuy déeyaale ak borom bi nag warul yittewoo lu dul déeyaale ak moom. Na nga teewlu teewlu gu mat sëkk, bul gis kenn, bul yëg lenn bay jubale loola, jubale foofa sa wax. Na la déeyaale bi rek doy soxla. Illaa li daruratin, lu dul nag nga xam ne ngànt moo ñëw, mënuloo bañ a wax ci mbir, kon nag may niñ la nga wax. Xataa bu doon julli sax, loo xam ne mënul ñàkk, ku ko waxul mën na jur musiba bu yàq lu bare bari, mbaa nit deyee ci, kon may nañ ko mu wax donte ci biir julli la. Wala julli ga nar na caa yàqoo, dootul deferu, kon may nañ ko mu wax it ndax julli ga mën a deferu. Kon ku doon wirde itam lu mel noonu bu ko gaaree, may nañ ko mu wax, loola du ñàkk teggiin. Wallahu, Yàlla, waliyu tawfiqi, mooy kiy dëppale nit mu am ak njub, wax mu jub. Wa huwa, moom Yàlla, alhaadi, mooy kiy juble bi mën nihi, ci mbaaxam, ila sawaa'i tariqi, ba nit tegu ci diggu yoon, lu mu wax mu jub, lu mu jëf mu dëppoog la gërëm loo Yàlla, du tarxees, du daanu. Kon dimbandikoo nañ Yàlla, tontu nañu, gërëm nañ Yàlla ci li mu ñu baaxee ñu mën ko tontoo. Assuaalu, laaj bi nga xam ne al muwaffi al ashrina mooy mottali, mooy 20eel ci laaj yi ñu jàng bi ñu tàmbalee ak léegi ci lii di tontu laaj bi nga xam ne laajoon nañ ko, bàyyi di ko tontu ci Ifadatul Muridi. Bii mooy 20eelu laaj. Fàttewu leen ne ki laajoon laaj yi mooy Muhammad ibn Eid. Bàyyi tuddee woon tontu yi mu ko ciy tontu Ifadatul Muridi jawaaban li asilati Muhammad